Fii la dynamo bi ne, fiil yaa fa dem rek. La woo xitaab yi xaamatal sa sin la daa buxaat yi la tii tuniirul balada. Fii mooy tuniirul balada, fu leer rek Njaaréem a ko leeral. Fi la dynamo bi nekk. Kon suuf si moom xamoon na ne sëñ bi dana delsi, sëñ bi it xam na ne dana delsi, waaye nag ñii ñoo koy sabab, mooy sababu saayir si, waaye lee mooy baatin bi. Antoine Marie moomu nag ne leen li tax ma wax leen loolu, buñ dee jàng ay xasida wala ñuy waxtaan ci moom ba leer yi dikkal leen, danañ def loo xay nit ku ko def faatu, te ñoom suñ ko defee du leen wàññi dara. Ndax boobu murid yi bu ñuy waxtaan ci sëñ Tuubaa wala ñuy jàng xasida ba jël ñëw, da ngay taal ab sébu dugg ci sébu ba, sébu bi tàkk ba jeex, sér yi nga sol sax dara du ci lakk, waxuma saw yaram. Baxal am ndox di ko sangoo, jaar ci siiñam sàkket di ca daw nu la neexee, yéeg ci garab gën a gaaw ab sa ndax ba ca kaw nga juutal sa bopp daanu ci suuf, jóg faxasu dara du la jot. Arrière mel ne xar muy daañ mbëkk garab wala tabax doo daa dara du la jot. Mu ne leen yooyu yëpp nag suñu ko yóbbuwul ci dëkkub taax, téye ko fa, lu dul bàyyi ko mu topp àll yi di gor di dem, dana mujj ay taalibeem ni mu tëxee lay téye, dañuy naaw ci jaww ji, kenn du mën ci ñoom dara ngir leer. Loolu mooy ñeen seen sabab ngir ñu indi sëñ Tuubaa Njaaréem. Waaye bi ñu koy indi nag, yaari bayit yooyu mu leen wax, muy raamoo ma siir yi ilaa Njurbel, moom ngeen taxawalaat nii rek. Raamoo ma siir yi ilaa Njurbel la daal lësa si la waayonoo sirra maa fii sayri maa raamoo fa sayru mawtun ala man naasu waasan waanoo li ibqaa un wa ikraam. Yéen a ngi sàkku sama dox ma jëm Njurbel, waaye yéen ñi koy sàkku su ngeen xamoon lim leen di jural du ngeen ko sàkku, ndax yéen dee lay doon ci yéen ak lor, te man dama fiy des, te teraanga laa fiy dese. Mi ngi nii li sëñ Alaaji Njaay mii taxaw ànd koog yéen, desu ga sëñ Tuubaa waxoon ana ñi ko fi andi woon ana ñu. Sëñ bi moom mi ngi fi, du fi jóg mukk.